Bokkoon na ca barab yi nga xam ne daana fa nekk lu bari, muy ñoom reloo, daana nekk Jurbel, daana nekk Touba. Amoon na fa kër foofu ci Surra, tudde woon ko Surra man raa. Am na benn diiwaan bu mag bu mu def moom sëñ Maxtaar Binta Lo, di def tawassul ba tey, di ca ñaan ci barke njabootu sëñ Touba gi, li ko tàmbalee Cheikh Mouhamadou Moustapha, góor ak jigéen, ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada, kenn ku ci nekk def na ci yow ay ñaan ak ay tawassul. Sanc na it ay dëkk yu baree bare, sanc ya tam ngir jaamu Yàlla rek ak liggéey la woon. Barab yi fasante ko ngir jàngale ak liggéey. Am na ci barab yu ne Saalum, am yu ne Bawal, am yu ne Kajoor, am yu ne Njaambur. Lépp nag ngir liggéeyal Yàlla ak Sëñ Tuubaa la. Ñu ngi wàcc ab liggéey moom boroom, ñu ngi wàcc liggéey moom Cheikh Mokhtar Binta Lo, wuy ji boroomam 29 ci weer wi ñu nekk, muy weeru diggu Tabaski. Xam ne weer wi ñu nekk 29 ci la wuy ji boroomam ci atum 1949 ci miladiya, dëppoo ak 1368 ci hijriya. Dundam lépp mi ngi am 75 at. Kon lii ëpp tënk la woon rek ci dunduk sëñ Maxtaar Binta Lo. Yal na nu ko Yàlla teralal ca aljana ya gën a kawe ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam.